Asalaamaaleykum mbokk yi, ñi ngi am mbégte di leen dalal ci seen xibaar météo. Xibaar yooyu nag, li ci gën a fës muy tàngaay, tàngaay gu tar goo xam ne ñu ngi koy nemmeeku fan yii yëpp. Day wéy nag di fi desandi ci dëkk bi. Tàngaay boobee nag day ànd ak mbooyo. Mbooyo boobu ak tàngaay bi tax na ba température yi dana kawe lool. Dana dalee ci 33 degré jàpp 40 degré ci yenn gox yu bëri ci réew mi. Asamaan si nag dana wéy di leer, jant bi moo fi gën a fës. Bu njàllee ci biir xibaar yi, image sat bi danañu wan ne que niir yi nga xam ne moom mooy jóge biir géej day wàlliyaan dugg booru Mauritanie, waaye li jëm ci booru Sénégal nag asamaan si dana fi leer bu baax, jant bi moo fi gën a fës. Bu njàllee ci guddik tey gi, ngelaw li dana jógee ba léegi penku. Ngelaw liy jógee penku nag moo fi xaral di indi xeetuk tàngaay, waaye tax na taxut nag yenn température, yenn gox yi seen température dana xaw a dal, rawatina ci booru Mbour danañ fa xaarandi 17 degré, 18 degré diggante Linguère jàpp Kaffrine ba ci Kolda. Bu dul ñetti gox yooyee nag, température dana dalee ci 21 degré jëm 24 degré. Ci misaal, Dakar dana am 23 degré, 24 degré ci Louga ak fi nga xam ne moom mooy booru Tambacounda. Buñ jàllee ba ëllëg nag ci gaaw bi, ngelaw li dana jógee ba léegi penku comme ni nga ko faral di seetloo ci semaine bi yëpp. Ngelawu penku boobu boole kook tàngaay, tàngaay gu tar ànd ak mbooyo. Loolee tax nag température yi di kawe lool, rawatina ci diggu dëkk bi ak ci booru bëj gànnaar gi. Bu ñu xoolee température yi dana xaw a néewee ci booru Kolda, ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak juróom, mooy température bi gën a ndaw boo xam dinañ ko am ci journée gaaw bi. Waaye bu weesoo lool dana yéeg, dana yéeg bu baax, rawatina ci diggu dëkk beeg bëj gànnaar gi. Dakar dana am 33 degré ba ci Thiès ak Mbour, 34 degré diggante Fatick jàpp Diourbel, 40 degré, 40 degré mooy température bi ci gën a kawe, danañ ko am diggante Louga jàpp Linguère ba fi nga xam ne mooy booru Tambacounda. Ci tënk rek mbokk yi, température yi dina wëy di kawe lool, mu doon tàngaay bu ànd ak mbooyo boo xam ne nañ ko nemmeeku ci réew mi yëpp, rawatina ci bëj gànnaar yi, diggu réew mi ak li jëm ci booru côte bi. Donc ñu ngi li di leen jox xibaaru météo yu ni mel, di leen artu rek, di leen wax ne tàngaay bi dina fi dese, di leen ñaan ngeen jël seen matukaay ngir mën a aar seen bopp ak seeni jumtukaay. Lii nag moo doon tëj xibaaru météo yi, di leen jox dig daje ba altine incha allah ci yeneen xibaar. Jërë ngeen jëf.